Baay Faal yi nag dañ leen di critiquer ci ñàkk a julli de. Ñun nag sang Cheikh Omar Ndiaye Kaolack mooy suñu wasila. Sang Cheikh Omar Ndiaye nag ku naan njàmbe borom daaru moo ko jox. Njàmbe borom daaru Ahmadou Fa Jama Ñang moo ko tarbiya. Ahmadou Fa Jama Ñang moo mënoon njàmbe Serigne Touba moo ko booleeg Ahmadou Fa Jama Ñang nu ko tarbiyaal ma ko ba mokk. Su mokkee ma wëlbi ko def ko ci moom li mu ko def. Ñun ñu naan yàlla yàlla yi ñi nga naan duñ dégg Touba ak li wax duñ dëgg. Ñi nga dal Daaru Minam kër sëñ Mountakha. Bu fekkee lu yor du dëgg, sëñ Mountakha moo ñu dalal, moo dal lu dëgg. Bu fekkee lu yor dëgg la, sëñ Mountakha moo ñu dalal. Dégg nga maam, ku la laajoon seen kër na mu mel, kenn du la ko expliquer, mën nga faa ànd ak nit ba yegg fa. Loolu ko may sa bët bii nii. Mais képp ku na maa ngi jàmm suñu borom tak xam naa ko te gisu ko, waxulu dëgg. Ñun nag toogun ci ay sariyan de. Sariyan ak Cheikh Fall dana woon sariyan fene kese. Aqiqa ak sariyan du benn. Yaa ngi may déggam? Sariyan ak l'islam du benn. Lay dëgg-dëgg l'islam mooy baatub laa ilaaha illallaah ak leer ga ca biiram.
Am maa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle.
Am maa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxuk jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye suñu yoon nekkul ci ñoom.
Waaye ñun suñ yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Watawasaw bil Haqq, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu teg ñu alxaana sunna. Di wax rek ku déglu vidéo bi, waa ji de xam nga ni li muy wax làqatuwul, li muy wax kon lu leer la. Ñu filmer ko, mu ne bu amulee kon diw de moo newu ci dëgg. Tudd na tur, nee na kooku moo leen di dalal ñoom, moom mii di saaga sariya, nee na sariya ay fen la. Subhanallah. Gars yi tasawufa ngi chaque jour ñu koy wax, gars yi di weddi. Fii la ñu teg santaane Yàlla ko yonentam, nii lañ ko jàppee. Gis nga, nee ngeen nee na xoole ki ko ki mu wax ni moo ko dalal, moo dalal ñoom. Chaque programme bu ñu ñëwee këram la ñuy dal ak seen kilifa, ko ko seexal, ko ko seexal ba yegg ci kilifa gu mag. Subhanallah. Kon buñ leen di waxal tasawuf ngeen di weddi, firnde yaa ngi kii li ma wax nëbbuwul carrément, dafa li ma wax daf ko ñeme ndax dafa am moo tax publiquement ñu filmer ko, mu ne kon diw moo ñu dalal, kon fekkee ñu dëgg kon moom la. Kon tuumaalu ñu kenn, li am la ñuy wax ci yéen mooy tasawuf fii lañ teg njàngale Yàlla ko yonentam, amul leneen. Mooy gëm nañ leneen luy jàng Yàlla, Yàlla ko yonentam. Kon nañu osé rek ñu déclarer ni ñoom topp ñu l'islam, seen yoonu bopp lañ topp. Waaye bu ñu jéem a làqatu askanu l'islam pare di xas programme l'islam, di ko ŋàññ, nekk ci beneen programme wuute programme l'islam pare naan l'islam déedéet, beneen diine nga yóbbu l'islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaat. Groupe Watawasaw, groupe maanaam daje bi daal saxal bu Watawasaw bil xaq. Maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñu ñaanal ma aussi incha allah. Waa bii ban production la? Ban tarixa moo produire lii? Ah, déedéet déedéet, lii doy na waar de, wallahi lii doy na waar. Wante olof day wax ne maanaam bu naar bu waxee rek sa xayma ba maanaam la ko jëlee. Te ñii dañoo am fu nu jafandu de, te fa nu jafandu ñoom fu dëgër la. Ndax si maanaam déglu ma, si yoonu murit kenn mënu leen si génne. Kenn kenn amul ku taxaw di wax ne ki ñuy bokkuñ wala koo xam mbuucaa mbuuc mooy taxaw ne, wante seen kilifa yi maanaam duñ mus a taxaw, doo mus a dégg maanaam bal sax danoo wax ne ñoom seen ñàkk julli, seen ñàkk woor ab jagla la. Te buñ waxee sariya rek xel yi dem si Baay Faal, rawatina ñii moom dañuy taxaw noonu di wax yi maanaam ay yàlla yàlla la, dañuy gis yàlla. Yaa ngi dégg, tabax du sax moo gën subhanallah si wax ji. Wante ñii bu màggal jotee daar minam digg pencu maanaam seen xalifa ba foofu la ñuy dal, te dañuy yóbbu seen addiya, kan koy jox xam nañ ko. Kon ñii ñoom kenn mënu leen boole si, kenn mënu leen ñàkk a boole si yoonu murit, ndax xalifa bi moo leen fat, moo leen fat. Waaw, seen sëriñ day gisanteeg moom, moom muy gisanteeg ay ndongam.
Kon ñii lu nu nekk ñoom xam na lu nu nekk si yoonu murid lañ ko liiwe de. Waaw, moo leen dëgëral, moo leen dëgëral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Watawaasaw bil Haqq, nuyu na leen di leen siyaare, di nuyu ñëpp nag, di muy Ahmed Diagne bi nu fekk ci bunt bi, di nuyu Cheikh Mbacke Seck, waaw, di nuyu tamit Mouhamad, waa di nuyu Abba Diop sama doomu baay. Ah, mbokk sénégalais, lii moom ñaaw na de, lii bon na trop. Dëkk bi de di Sénégal moom, lu waay neex waxal Yàlla, lu waay neex waxal lislaam gii te du mujj fenn. Yàpp Yàlla lool, yàpp yonent bi salaa salaam. Kii de daa saaga sariya moom, waaw, kii de daa saaga sariya, weddi sariya, subhanallah. Auzu billahi min ashaytaani rajim.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Turu Watawaasaw bil haq. Man nag maa ngi ci vidéo Baye Fall bi. Gars yi, gis nga Baye Fall yi li ñuy wax, ñoom dafa am fu ñuy jëlee seen kaddu de. Ba ngi su ngeen ko dégloo bu baax, am na sanad de, dafa andi ay sanad ñoo xamante ni diw moo jox diw, diw moo jox diw, te aussi ku leen dalal. Xam nga kii léegi ku ko wax dara da koy tooñ. Baye Fall bii kii nekk fii ci vidéo, ku ko wax dara wax na ku ko dalal, te ku ko dalal kàngam la. Léegi nag boo waxee gars yi wàcc fi ñu naan non, ñii ñoom la concerné, te bu ñu dajalee seen xaalis yóbbu ko fële dañ ciy takk rip. Ñu ngi ci biir, puisque seen màggal ga bu jotee ñëppay dem di yóbbu lu ñuy dajalee, ku ñuy jox ñoom duñ ko delloo. Moo tax it loo waay ubbi ci diini ji fekk yonent bi doxu ci woon, di nga ko bëgg tëj te doo ko mën a tëj. Mooy problème bi tey dafa rusloo tey ñii mënatu leen arrêté de, mun a leen noppil de, puisque ñoo leen jur, puisque nit mu ñoo ko jur ba pare nga naan da nga koy bañ, c'est impossible. Nu ma mënta mel ci yow la génnee, nu ma mënta mel ci yow la génnee. Moo taxit munoo bañ, mu neex leen mu naqar leen, ci yéen la ñu jógee, munu leen ci dara. N'importe quel nag suufi, n'importe quel tariqatu suufi, koo jur ki nga jur la, bul dem ba léegi nga naan yow da ngay reculer, noo bokkul ak ñun. Déedéet, ñu ngi seen biir bi, ci yéen la ñu takk rib.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah fikum.
Groupe Watawasaw bil Haq, daj biddaa ak sirk ak jukko yu suufe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di siyaar boroom xam-xam yi nekk ci biir ak mboolem gaa yi baax yi ñëpp rek, di sàkku ci yéen ñaan bu baax. Di wax ne waa lii de moom xam naa ne ñu bari dina leen jaaxal, ñi nga xam ne dañoo xëy rek daal di ni taseeg nit ñu mel nii, dañ leen di xaw a jaaxal. Waaye comme par exemple dama koy wax toujours, ñun ñi nga xam ne ñun dañu yaru seen biir, am na yeneen yu bari yoo xam ne ñu mi ngi ñu làq yoo xam ne moo gën a garaaw yi ñuy wax de, yoo xam ne waxaguñ ko wala ñemeetuñ ko wax bokk. Waaw, ndax wax yi ñuy wax nii, wax dëgg Yàlla, man ba may gone lañ ñu ci nàmpatal. Xanaa Yàlla ndimbalul Yàlla rek ak it maanaam ku Yàlla nar a gindi, képp ku Yàlla gindi rek doo réer. Yàlla na nu Yàlla gindi, Yàlla na nu Yàlla defal leeru lislaam ci suñuy xol, musal ñu ci shayatin yi ak ginne ak ins yépp, ba duñ mën a lëndëmal suñuy xel ak suñuy xol ba mën ñoo sànq, ndax lii ndimbalul Yàlla la. Waaw, di wax ni ñii moom lii mooy seen pas-pas, te pas-pas bu ñu wóolu la nag, ñoom yàqin lañ ci am pour ñoom. Jàpp nañ ni maanaam sëriñ bi moo ëpp doole Yàlla, comme niñ koy tàmm di waxee noonu rek. Ñoom jàpp nañu loolu. Moo tax lii am na góor gu baax gu ma daan dégg mu naan maanaam waa sufi yi tubaab yi ñoo leen ngemboon, tubaab yi ñoo leen ngemboon ak franc-maçon yi pour yàq diine l'islam. Waaye luñ gën a avancé rek dañuy jox dëgg ñiy wax kàddu googu, ndax maanaam li ñuy wax dafay wuute lool ak l'islam, wuute lool ak pas-pasu jullit. Ba pare li ma ci jaaxal, ñoom wax yi ñuy wax amul njëriñ, amul njëriñ. Kon nag loo xam ne nit ki da koy wax muy yàq te amul njëriñ, loolu lan la ci ki koy def jiblu? Waaw, te it di xam ne suñu borom ku ko song yaay daanu. Fi mu ne nii wax yi ñuy wax nii, ñu ci bëri li tax ñu koy wax dañoo commencé di jëfur, ndax ku bokkaale Yàlla, Yàlla sore la yërmandeem. Yërmande Yàlla jooju sori gi mu leen sori ak maanaam mbugal mi leen tiim, defe naa ni moo tax sax ñuy commencé di jëfur di wax nii. Waaye liñ làq ñoom ëpp na yii de. Ñun bu ñu nekkee ay gone dan daan dem ceeneen, am na dëkk bu ñuy wax ceeneen, toujours dama koy tudd, di dem ay nu man, di dem jaaga. Waaye dëkk yooyu bu ñu fa demee ca penc ma la ñuy toog, nga xam ne toujours penc mi ak jàkka ji ñooy maanaam jàkka ji ci penc mi fi muy nekk noonu day am benn mbaar moo xam ne moom la ñuy wax ab yéen, fa la mag ñi daan toog. Ñun bu ñu ñëwee ci yéen boobu lan daan toog noonu, fa la mag ñu baax yépp daan toog ndeysaan.
Bu julli jotee rek, buñ noddee rek ñu dugg ci jàkka ji julli. Ñun dañuy groupe loo ci yéen bi, waaye mag ñi dañuy ñëw noddu, waa dëkk bi romb nu dugg ci biir jàkka ji julli, rombaan nu dugg, ku nekk dugg këram. Waaw, waxtu julli bu nu fa fekk waa dëkk bi dañuy romb, dañu daa romb dugg ci biir jàkka ji julli, buñ paree rombaan nu dem seen yoon. Nun nu mel ni duñ ko sax yëg, duñ ko sax sentir de. Te na xoolal dañuy nekk dañ ciy am fierté que ni ñun duñu julli quoi. Moo tax ku Yàlla gindi rek war ngaa sant sunu borom subhaanahu wa taala. Man dund naa loolu, moo tax maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan sunu borom képp ku ci ne Yàlla na ci Yàlla génnee. Te booba ñun ci daara la newoon de, daara ci daara la newoon. Dëkk yooyu ñu daan dem noonu yëpp dañ fa daan yelwaani lu nu lekk. Nga xam ne loolu yéeme na, lu yéemee ngi noonu loo xam ne lu doy waar la.
Ndeysaan, kii yërëm naa ko. Kii ku ko xam na ko jox seetu mu xool boppam. Bi koy yaayam di ëmb di dem maternité, di dox guddeeg bëccëg di sonn, jour bi muy bëgg a ñëw ci àddina yaay ji dem xaw a dem àllaaxiram. Bu feebaree yaayam du nelaw, mu da mu jot mu mat yóbbu alquran wala école, yaay ji jóg. Ah, du lii la yaakaaroon ci moom. Amul benn jigéen joo xam ni dafay jur doomam nga yaakaar ko place yii kii nii taxaw ak ñi nga xam ne mbooloo mi ñi mu àndal ñëpp. Amul benn jigéen joo xam ne bëgg na jur kenn si ñi. Su ma ko jege woon seetu laa koy jikko jox mu xool boppam, mu xool ndax nit koo xam ni nit ku nitee ndax nii la war a mel. Ku ko gis xam na ni àddinam dafa yàqu. Nekk ndaw ba pare amoo avenir, nekk ndaw ba pare nga toog kenn xamul li ngay nuru lan la, ŋaam yi wow koŋ. Yéen fi ngeen di ngeen nekk ci tool yi di bay bay bëgg a dee, kenn du leen fay, ba pare du ngeen lekk. Kenn ku nekk dañ la jox ceinture na nga takk sa biir pour nga bañ a yëg xiif. Wallaay yéen a yées, yéen a yées. Kan moo leen di may doomam? Kan mooy nangu nekk seen jabar? Xanaa jigéen ju ñàkk kilifa gu mel ni yéen. Ay Baay Faal yi dellu si leen, Baay Faal yi dellu seen. Xaw ma Baay Faal man daal, man tey damay dem ma gis xaw ma ñaata église laa gis. Ma am benn jàngat bi ma ci def, ma ni ñin église catholique ni ñuy def, kenn ku nekk tabax sa église, def sa former sa tarixa. Ndekete ñun waa tarixa yi nekk Sénégal ci église bi la ñuy jàngee lii yëpp ba ñu mokkal rumbax. Wallahi tey dama doon dawal ma sama xel dem ci munoo dem koono boo dem nga fekk fa église, église bu nekk ak turam, comme ni ngay waxee tarixa yi nekk Sénégal, kenn ku nekk daal nga am sa tarixa. Ñoom tamit seen église yi noonu la. Man xam naa ne tarixa yi moom seeni sëriñ ci église catholique bi la jóge, ndax li ñu nuróole dafa bare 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 bare. Li tax église yi bare moo tax bible yu bari. Ahmed Deedat waxoon na moom amoon na 27 bible, 27 bible nga am ko te benn téere la woon. Xalifa bu ñu def sotti benn bible teg, ah, defar église boppam teg. Loolu doomu ndekete mooy tarixa bi. Man tey laa toog ma def jàngat, ma ne dëgg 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 tarixa sénégalais ñoo chrétien yi benn lañ, benn lañu, amul dara lu ñu ute. Ñooñu sax ñoo leen tane, ndax ñooñu yàquñu doomi jaambur yi comme ñii. Ñii kan moo leen di may jabar? Ñii fan la ñuy amee kër? Yéen ngeen juddoo Sénégal, ñii da nga leen di romb nga ni ñii da nga leen di wax ay étranger lañ, da nga naan ñii dëkkuñu Sénégal, parce que kan mooy am mbokk mel nii? Soo téyewul sa tànk, wallahi di nga ko teg foo ko war a teg. Ñàkk am kilifa moo tax ñu tase jinne ju mel ni seen sëriñ bii, dégg nga, détourné leen ñoom ñëpp, yàq seen àddina ba mu yàqu yàqeet àllaaxira moom kenn waxaale wu ko. Nga nekk jeune, doo marqué sa empreinte ci sa jeunesse, kenn du wax yow bi nga nekk ci sa diggu ndaw, kenn du la waxal dara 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 dara. Wallahi ñii maa leen yërëm. Ñii seen yaay dafa sonn ci meere, seen yaay moo sonn ci meere. Wallahi ndeyam yaakaaru woon lii ci moom. Ñii ak ñu mu àndal ku ci gën a, wallahi rus naa leen yéen.